شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Bismillahi arrahmani irrahim. Ñi ngi sant Borom bi tabaraka wa taala mi def ngëm Yàlla muy rawukaay, di jullee ka sëlmal ca sunu sang bu tedd ba, Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi yilimaani képp ku gëm Yàlla subhaanahu wa taala. Mbokki jullit yi, jataayu tey bi mi ngi aju ci firi saar wii di Suuratul Asr. Wal asr, inna al insaana la fi xusr, ba mu jeex. Muy saar woo xam ne Makka la wàcc. Borom bi tabaraka wa taala wubbee ko.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahi rrahmani rrahim. Comme niñ ko waxe woon, li muy firi mooy maa ngi sàkku ndimbal ci Yàlla, di barkeelu ci turam yi di Allah ak Arrahman ak Arrahim ci jëf ji may def, moo xam jëf ju mën a doon. Borom bi tabaraka wa taala wubbee saar wi nag ak ngiñ. Waxoon nañ ne Yàlla bu waxee te giñul, dañoo war a gëm, bu diglee ñu def, bu teree ñu bàyyi. Fama baaluka nag Borom bi tabaraka wa taala mu màgg mi giñ? Bu boobaa day war nañoo xerawlu, fuglu la muy bëgg a wax, ñu bàyyi ko xel. Bu dee ndigal lañu def, bu dee tere lañu bàyyi, bu dee xabaar lañu daal di koy gëm comme nam ko waxee. Yàlla ni:
والعصر.
Wal asr, maa ngi giñ ci waxtu tàkkusaan. Ñii ne maa ngi giñ ci jamono, loolu la waxtu tàkkusaan wi di firi fii, te jamono mooy guddeeg bëccëg yépp, nga xam ne lu doomu aadama di def ci lu baax ak safaan ci waxtu woowu la koy def, muy guddi wala bëccëg. Mu ne wal asr, maa ngi giñ ci waxtu tàkkusaan. Waxoon nañ ni Yàlla mbindeefam yi lu ko neex mën na ko cee giñ, ku ko neex mën naa giñ ci moom ci mbindeefam yi ngir terale ko mbindeef ma, waaye ngir bàyyiloo xel nit ñi solo su mbindeef moomu am. Waaye mbindeef moom buy giñ ci Yàlla rek lay giñ, comme ni ko yonent bi waxee: kuy giñ na nga giñ ci Yàlla wala nga noppi. Yàlla lu ko tax a giñ, ñu tudde ko jawaabul qasam wala almuqsamu alayhi. Ginnaaw bi mu giñee ba pare, ñépp di ko déglu, Yàlla subhanahu wa taala ni:
إن الإنسان لفي خسر.
Inna al insaana la fi xusr. Doomu aadama, nit, képp kuy nit rekk génnoo ci. Al gi ci nekk moom lañ tuddee listigraqil jins, lépp luy loo xamante ne képp koo xamante ne tudde nañ la nit, Yàlla nee na la fi xusrin, nit kooku mi ngi ci pertaange, toskare ñeel na nit, nit perte na, kenn génnu ci. Muy lu rëy. Yàlla subhaanahu wa taala daal di settee ci ñooñu mu àtte seenu pertaange ñeenti melokaan. Bépp nit boo xamante ne ñeenti melokaan yi mi ngi ci yow, yaa génn ci pertaange googu Borom bi tabaraka wa taala xabaar ci nit. Ñeenti melokaan yooyu mooy yan? Ñi pertul, ñi génn ci pertaange googu mooy ñan? Yàlla Borom bi tabaraka wa taala ni:
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Illa alladina aamanu wa amilu alsalihati wa tawaasaw bilxaqi wa tawaasaw bilsabr. Mu ne ndaree gaa ña nga xam ne gëm nañ, gëm nañ bi maanaa gëm nañ ponki lislaam, wala boog gëm nañ ponki ngëm Yàlla, gëm nañ ponki ngëm Yàlla. Te ngëm Yàlla fu ko Yàlla tudde moom képp te tudd fa lislaam, xamal ne lislaam a nga ca biir. Mooy kon ñi gëm lislaam, gëm ponki ngëm Yàlla, loolu mooy melokaan wu njëkk wi. Te loolu mooy lan? Mooy nit ki gëm ponki lislaam.
Mooy seede gi muy seede ne Yàlla dong moo yeyoo jaamu, yonent bi mooy ndawam lim yónni ngir mu jàngale niñ koy jaamoo. Loolu mooy ponk bu njëkk bi, ponk lislaam bu njëkk bi. Ñaareel bi, taxawal julli juróom. Ñetteel bi, joxe azaka bu charte ya dajee. Ñeenteel bi, woor weeru koor ci ku ko man. Juróomeel bi, aj Makka benn yoon ci ku ko man ci dundam. Ponki lislaam a ngoog. Waaye ponki ngëm Yàllaat day dugg ci biir. Illa alladina amanu, ndaree ñi nga xam ne it dañoo gëm ponki ngëm Yàlla. Ponki ngëm Yàlla mooy lan? Mooy nga gëm Yàlla, gëm bisu pénc, gëm malaaka yi, gëm yonent yi, gëm téere yi Yàlla wàccee ci yonent yi, gëm dogal bu neex ak bu naqari. Kon lépp day dugg ci illa alladina amanu gi. Lii mooy dugg ci ngëm Yàlla gi. Ponki lislaam ak ponki ngëm Yàlla mooy diine yépp day dugg ci biir. Waaw, naka la nit ki di gëm Yàlla? Lu mu néew néew ci ki gëm Yàlla, faw mu dajale ñeenti mbir ci gëm gi muy gëm Yàlla. Munta ñàkk ci ab jullit. Jullit bu gëmul Yàlla, bu gëmul ñeent yi ci Yàlla, ak ngëmam ci Yàlla wérul. Bu jëkk bi mooy mu gëm ne Yàlla ku am la, ku am la, te am gim am kenn amalu ko, te du yàgg ba mu jóg fi. Kon amuk Yàlla nit ki daf ko war a gëm. Ñaareel bi mooy mu gëm ne Yàlla dafa wéet ci jëf yi nga xamante ne moom dong moo koy def. Mooy wéet na ci bind gi mu bind nit ñi, wéet na ci wërsëg gi muy wërsëgal nit ñi, wéet na ci ne moo yor mbiri jaam yi ak mbiri àdduna beek asamaan ak suuf ak li ne ci diggante baak lépp luy mbindeef, Yàlla moo yori mbiram di ko manipuler. Wa yudabbirul amr. Faaw nit ki gëm ne kon ay jëf mooy rey, mooy dekkal moom Yàlla. Yooyu xeeti jëf yi nga xamante ne Yàlla dong nga koy jëf, faaw nit ki gëm ne loolu Yàlla dong nga ko mën, kenn bokku ko moom. Ñetteel bi, faaw nit ki gëm ni Yàlla am na ay tur yu làmboo ay melokaan yu mat, am ay melokaan yu mat te rafet yoo xam ne moom dong moo mel noonu. Moom dong moo mel noonu. Moo xam lépp, mooy dégg lépp, moo man lépp, moo yor lépp. Mboolem xeeti melokaan yi mu melal boppam, ab yonentam melal ko ko, Yàlla moo mel noona, yegg ca njobbaxtalu mataay ak rafetaay, te kenn melul ne moom ci melokaan yooyu. Boobu mooy ñetteel bi, faaw nit ki gëm ko ci Yàlla. Ñeenteel bi, faaw nga gëm ne Yàlla mi mel noonu te kenn melul noonu, miy def loolu te kenn du def loolu, moom dong nga ko man, moom dong nga koy def. Kooku képp moo yeyoo ñu jox ko mboolem xeetu jaamu Yàlla yi nit ki di def, muy julli, muy koor, muy ñaan, muy yaakaar, muy xettaliku, muy ndimbaliku, muy rendi, muy wakiirlu, muy ragal, Yàlla képp a ko moom. Kon mboolem xeeti jaamu Yàlla yi kon yi nit ki di def, Yàlla dong la ko war a defal. Kon yii ñeent yii, faaw nit ki gëm ko ci boroomam di ko jëfe. Faaw nit ki gëm ko ci boroomam di ko jëfe pour nga sa ngëm Yàlla mën a wér. Gëm bisu pénc mooy nga gëm ne bisu pénc dana taxaw, bis dana ñëw, dana taxaw, te kenn xamul kañ lay taxaw ku dul Yàlla. Faaw nit ki gëm loolu. Nga gëm ne bu taxawee ya na Yàlla wax ne noonu la mbir ya di tëdde ci Alxuraan, yonent bi feddali ko ci sunna, noonu la mbir ya di tëdde. Yàlla dana dajale jaam ñi, tiis wu rëy dana fa am, dana leen régler. Ku doon def lu baax da nga gis sa jëf mu fay la ko, ku doon def safaan da nga gis sa jëf mu fay la ko. Aljanna am na, sawara am na. Aljanna ñi ko doon topp la fay dugal, sawara ñi ko moy la fay dugal. Yàlla ñu ci Yàlla musal ci dugg sawara. Kon bisu penc ak ni ko Yàlla nettalee ci Alxuraan, faaw nit ki gëmee noonu na noonu lay taxawee. Nga gëmit malaaka yi, nga gëm ne malaaka yi ay jaami Yàlla lañ yoo xamante ne du ñu moy Yàlla, la leen Yàlla digal rek la ñuy def. Yàlla mi ngi leen bind ci leer, te ku malaaka yooyu ku ci nekk Yàlla am na lum la sas nga di ko def, te lam la sas nam la ko sasee noonu nga koy defee. Kon faaw ñu gëm malaaka yooyu ne am nañ. Nga gëmit yonent yi, ne yonent yi yépp ay nit lañ, ay góor lañoo, benn jigéen newu ci. Nga gëm ne yonent yooyu la leen Yàlla santoon jooxe nañ ko, seen responsabilité kon wàcc na, la leen Yàlla santoon def nañ ko, Woo nañ seeni nit comme na leen ko Yàlla sante woon. Am na ci ñoom ñoo xam ne Yàlla wàccee na ci ñoom ay téere. Ka ca njëkk mooy yonent Yàlla Aadam, kiñ ci njëkk a yónni mooy yonent Yàlla Nuux, ki ci mujj mooy yonent Yàlla Muhammad, te moo ci gën. Kon faaw nga gëm yonent yooyu, nga gëm téere yi ñu wàccee ci ñoom, ne téere yooyu waxi Yàlla la te ak dëgg moo ca nekk. Yonent yooya jooxe ko, wax ko seeni nit, ña ko jëfe mucc nañ, ña ko wan gannaaw alku nañ. Faaw nit ki gëmit dogal ne lépp Yàllaa ko dogal, bind xam na li waroon a am lépp ci àdduna, Yàlla xam na ko, bind na ko ca lawxul mahfuuz lu jiitu muy bind nit ñi. Waaye lépp luy am ci coobareem lay am moom Yàlla. Kenn munta amal dara ci kaw suuf lu dul ne loola dafa fekk mu soob Yàlla subhanahu wa taala. Moo xam la nit ka di amal lu baax la wala safaan la, Yàlla lu mu soobul loola du am. Waaye lépp lu amit Yàlla ko bind. Faaw nit ki gëm lii ci dogal. Kon nit ki bu gëmee lii, ngëm Yàlla mat na, kii mooy ki gëm. Kon mbokki jullit yi, nañu nafaraat loolu, ñu gëm ko ci ak faram-fàcce. Wax ju gudd la, waaye ci gàttal nii la ñuy gëmee Yàlla subhanahu wa taala. Kon bi nga gëmee Yàlla noonu nag, kon lu mu digle da nga ko war a def, lu mu tere da nga ko war a bàyyi. Gëm nga yonent yi, gëm nga ni yonent bi moom la Yàlla yónni ci yow moo ci mujj. Kon lu mu la digal da nga ko war a def, lu mu la wax lu mu la tere da nga ko war a bàyyi, lu mu la wax da nga ko war a gëm. Lislaam a ngoog, mbokki jullit yi. Boo demee ci la Yàlla digle kenn xamul nu mu toll, li Yàlla tere kenn xamul nu mu toll, nga def ndigal ya ba la nga man, tere ya yépp nga bàyyi ko. Naka noonu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Lii nag mbokki jullit yi, kenn mënu koo gëm ngëm gu wér lu dul ne da nga koo xam. Moo tax ngëm Yàlla mooy tegtale ne xam-xam lu war la. Moo tax al imaamul Buxaari wax ca téeréem ba ni bunta ngi nii boo xam ne li muy jàngale mooy xam-xam mooy jiitu wax, mooy jiitu jëf. Mu daal di indi laaya ba, Yàlla ni faalam annahu laa ilaha illa Allah wastaghfir li dambik. Yàlla bi muy wax ak yonent bi dane ko xamal yow ki Yàlla yónni. Waxoon nañ keroog ba li njëkk a wàcc yonent bi mooy iqra, jàngal, te boo jàngul doo xam. Waxoon nañ ko, kenn du ko sol kenn. Fii Yàlla wax ak yonent bi ne ko xamal ne Yàlla mooy buur, benn buur bi nga xamante ne moom képp moo yeyoo ñu jaamu ko. Na nga jéggalu say bàkkaar. Moo tax imam Buxaari teg ca ne fa badaa bil ilmi, mu tàmbalee xam-xam, dana yonent bi xamal. Kon da ngay xam ba pare, jëf ji nag doog a ñëw. Moo tax mu teg ca ne wastaghfir li dambik, na ngay jéggalu say bàkkaar. Kon xam-xam moo war a jiitu wax, moo war a jiitu jëf. Lan moo koy tegtale? Mooy Yàlla fi mu waxee ne ñépp perte nañ, mu génnee ca ñii ne illa alladina amanu, ba mu des ñi nga xam ne dañoo gëm. Ngëm googu nag, comme niñ ko waxee léegi ci ponki lislaam yeeg ponki ngëm Yàlla yi, faw nit ki xam lu ba xam ko, xam ni muy gëme Yàlla comme niñ ko waxee ci gàttal, xam ni muy gëme yonent yi, xam ni muy gëme bisu penc, xam ni muy gëme yeneen ponki ngëm Yàlla yépp. Kon loolu xam-xam moo koy jox nit ki. Kon moo tax nit ki daa war a xam lu. Moo tax Yàlla bàyyiwul nit ñi noonu. Moo tax mu ne yéen bu ngeen xamul laaj leen ñi xam, fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamun. Illa alladina amanu. Kon melokaan wu njëkk waa ngi noonu, mooy ngëm Yàlla nga xam ne xam-xama ko lal. Wa amilu saalihaati, melokaanu ñaareel waa ngoog, jëf-jëf ju baax. Te loolu ci ngëm Yàlla la bokk. Jëf-jëf ju baax ci ngëm Yàlla la bokk, ndax wax nañ ne boo gëmee Yàlla, lim la digal da nga ko war a def, lim la tere da nga ko war a bàyyi. Naka noonu yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mu ber ko ne wa amilu saalihaati, ñuy jëf-jëf ju baax, ndax jëf ju baax ji ci ngëm Yàlla gi la bokk, moo koy mottali, ci ngëm Yàlla gi la bokk. Wa amilu saalihaati mooy jëf-jëf ju baax. Jëf ju baax nag mbokki jullit yi, mooy ñaar yii moo ci war a daje. Mooy lu baax, maanaam liñ la digal, li la Yàlla ak yonent bi digal, nga def ko mu ànd akuk sellal. Li la Yàlla ak yonent bi digal ci ay jaamu Yàlla, boo koy def nga def ko mu sell ngir Yàlla képp. Muy julli gi, muy woor gi, muy wéetal Yàlla gi, muy tudd Yàlla gi, muy rendi, muy lépp looy def ci xeeti jaamu Yàlla yooyu nga xam ne Yàlla ak yonent ko jiite, bi ci jëkk bi tax Yàlla nangu ko mooy na sell ngir Yàlla.
Yàlla nee na, waxoon nañ ko ci suratul Bayina: wa ma umiru illa li yacbudu Allaha muxlisina lahu ddin. Digaluñ leen lu dul ñu jaamu Yàlla, wéetal ko, waaye sellal jaamu ga ngir Yàlla kepp. Kon jaamu gi loo ci boole lu dul Yàlla, Yàlla nee na dama koy bàyyeeg yow. Yàlla nee na man duma bokk ak kenn dara. Képp ko ci xadiisul qudsi, képp ku ma jaamu boole ma ci kenn wala lenn, Yàlla nee na ma bàyyi la ak la nga ma booleel. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Kon jëf ju baax, wa amilu saalihaati, li ci jiitu mooy na sell ngir Yàlla, ginnaaw bi ko Yàlla ko yonentam diglee. Ñaareel bi tax Yàlla nangu jëf ju baax ji, wala jëf ju baax ji doon jëf ju baax, mooy nga teg ko ci ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga def ko comme nim la ko jàngalee, nga def ko comme nim la ko jàngalee. Fii tim xam-xam day ñëwaat, ndax munoo def jaamu Yàlla gi ni la ko yonent jàngale te fekk xamoo lim la jàngal mooy lan ak nim la ko jàngale, xamoot nam ko doon defe mooy nan. Kon mbokki jullit yi, kon war nañoo xam lu li yonent bi doon def ci ay xeeti jaamu Yàlla yépp. Xam ne yonent bi daan na julli, ñu xam ne daan na julli, kon danaa julli. Yonent bi nii la daan jullee tisbaar, tàkkusaan, timis, gee, fajar, nam ko daan jullee ca waxtu wam ko doon julli, noona laa koy defee. Daan na woor, wan weer la daan woor, ñu ne weeru koor. Daan guddi gi la daan woor wala bëccëg, ñu ne bëccëg gi la, fajar xar ba jant bi so, ñu defe ko noona, ñu defe ko noona. Kon lii dafa laaj xam-xam. Moo tax jëf ju baax ji ak ngëm Yàlla gi xam-xam moo ko lal, bal sharia yépp xam-xam moo ko lal. Yonent bi daan na tudd Yàlla, ahankay daan na tudd Yàlla. Waaw, nu mu daan tuddee Yàlla? Am na tudd Yàlla yoo xam ne ci ay béréb la ko tënk, ne booy dugg ci wanag del wax nangam, lam daan wax ma wax loola. Booy génn sa kër del wax nangam, lam daan wax ma wax loola. Am na tudd Yàlla yoo xamante ne ci waxtu la ko tënk. Suba bu daan yeewu, bu daan julli fajar ba noppi daan na wax nangam. Bal bu daan yeewu ci lalam balaa def dara am na tudd Yàlla gum daan wax. Bu jàppee ba noppi am na tudd Yàlla gum daan wax. Bu jullee fajar ba noppi am na tudd Yàlla yu muy def. Ci suba gi am na tudd Yàlla yu muy def. Ci ngoon gi naka noonu. Am na tudd Yàlla yoo xam ne mi ngi ko tënk ci xew-xew. Bu daan taw am na lu muy wax. Bu daan tukki am na lu muy wax. Bu daan ñibbisi am na lu muy wax. Yonent bi noonu mu daan tuddee Yàlla, tënk ko ci béréb yooyu ak situation yooyu, ma defee ko noonu. Am na yoo xam ne da koo boyal, wutalu ko ab lim, wutalu ko waxtu, comme subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim, ma boyal ko comme nam ko boyalee. Kon yonent bi dama koy roy ci ni may tudde Yàlla. Loolu mooy jëf ju baax, mooy jëf ji nga jaamu Yàlla gi giñ la digal nga def ko mu sell benn, waaye nga def ko comme ni ko Sayyiduna Muhammad doon defee. Kon nit ki war naa xam lu lépp luy jaamu Yàlla bu yonent bi doon def rek, li muy njëkk a laaj mooy benn, ndax jaamu Yàlla gii yonent bi doon na ko defam déet? Buñ ne ko waaw doon na ko def, waaw yonent bi nan la ko doon defee, ma defee ko noona. Lii bu amul rek mooy yaa ngi fent sa yëfi bopp yoo xamante ne Yàlla ak yonent joxuñu la ca ndigal. Lu tax Yàlla yónni yonent bi? Ngir mu jàngal ñu nuñ doon jaamoo Yàlla. Kon sañu maa defu jaamu Yàlla te santuma ko benn. Sañu maa defu jaamu Yàlla comme ni ma ko gisee wala niñ ma ko gisale, waaye nim ko jàngalee moom. Ku may jàngal jaamu Yàlla, damay jàngal jaamu Yàlla gi yonent doon def, ngir ma ànd ak moom di def jaamu Yàlla gi yonent doon def. Mbokki jullit yi, fii la boroom xam-xam yi rawanteeg ñeneen ñi, moo di ne dañ leen a njëkk a xam ni yonent doon jaamoo Yàlla, nañ leen ko xamal. Buñ ko xamalee nit ñi, ñoom ñépp nag ñoo ca bokk yem, nañ ànd di jaamu Yàlla. Même yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam noonu la daan jàngale jaamu Yàlla saaba yi ne woon ci keppaaram. Bu leen daan jàngal julli, day ànd ak ñoom di julli, bal moo leen di jiite ca jàkka ja. Bu leen jàngalee woor, da daan woor di woorandoog ñoom, di dogandoog ñoom. Da leen daan jàngal tudd Yàlla, bu daan julli fajar day toog di tudd Yàlla, comme yi nga xamante ne moom lañ tuddee adkaaru sabaax, nga xam ne ñu bari ci jullit ñi tey réere nañ ko. Ñu bari ci jullit ñi boo leen interrogé woon tey ne leen yonent bi yan tudd Yàlla la daan tudd Yàlla bu jullee fajar ba noppi, moo ne yonent bi jàngale na ko de, muy yu leer nañ ñi nga xam ne buñ ko waxoon tey ñu bari dañuy dar seen gémmiñ. Kon jullit bi xam lul tudd Yàlla yooyu nga xam ne moom la yonent bi daan wax bu jullee fajar ba noppi, xam lul tudd Yàlla yi nga xam ne moom la daan wax ci ngoon gi, xam lul yeneen tudd Yàlla yi nga xamante ne moom la jàngale, nga xam ne boo bëggoon a dajale tudd Yàlla yi yonent bi jàngale ci bis bi, sa waxtu dara du ci des. Ñu baree bari ci jullit ñi dummóoyu ko, ne ci leneen loo xam ne du leen jariñ ci àdduna, du leen jariñ ci àllaaxira.
Wala ne ci leneen loo xam ne amuñu ci ndigalal Yàlla akub yonentam. Mbokk yi, nañ dellu xamluwaat sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam ci lépp, ngir wa amilu saalihaat gii ñu mën koo dëggal, mooy ñu jëf-jëf ju baax. Ndax jëf ju baax du am mukk lu dul ne dama koo def comme ni ko yonent doon defee alayhi salaatu wassalaam, ginnaaw bi mu sellee ngir Yàlla. Ñetteelu melokaan bi mu ne wa tawaasaw bil xaq. Ñaari melokaan yi mooy ngëm Yàlla ak jëf ju baax jooju. Loolu bu ko nit ki defee, moom ci jëmmi boppam yéwénal na boppam, maanaam meloo woona mbaax, mooy ngëm Yàlla, gëm na lislaam di ko jëfe, gëm na lislaam di ko jëfe. Moom ci jëmmi boppam mi ngi def ndigal yi di bàyyi tere yi, te lépp mi ngi ko teg ci sellal ngir Yàlla, di ko def ni ko yonent bi doon defee. Kooku moom kon baax na moom ci jëmmi boppam. Mu indi nag yeneen ñaari melokaan yoo xam ne moom ginnaaw bi mu baaxee, bu mu yamale mbaax gi ci boppam, na woo nit ñi ngir ñu tege ci ak mbaax. Mu ne wa tawaasaw bil xaq. Gannaaw bi ngeen nit ki mucc mooy ki gëm Yàlla di def lu baax, waaye bu mu yem foofu de, nee na wa tawaasaw bil xaq, nañuy dénkante dëgg. Mbokki jullit yi, dénkante dëgg mooy ngëm Yàlla gi nga xamante ne moom nga gëm, mooy lislaam, ak jëf ju baax ji ngay jëf, mooy jëfe gi nga koy jëfe ci cellal gu tege ci ndigalal yonent. Na nga koy dénk nit ñi, ku ko xam dee ko dénk sa moroom. Moo tax mu ne wa tawaasaw bil xaq, ñuy dénkante dëgg. Dëgg gi mooy ban? Mooy ngëm Yàlla googu ak jëf ju baax jooju, mooy jëfe diine ji ci cellal ak ndigal. Ginnaaw bi nga ko gëmee, nga di ko dénk nit ñi. Li ngay def ci lu baax, nga di ko digal nit ñi ngir ñu ànd ak yow di ko def ngir yegg ci ngërëmal Yàlla. Li nga xam ci safaan, Yàlla tere ko ak yonantam, nga di ko tere nit ñi, ànd ak ñoom bàyyi ko ngir ngeen ànd yegg ci ngërëmal Yàlla. Lii mooy dénkante ci dëgg. Kon koy dénk, na nga ko dénk dëgg. Kon moo tax nit ñi boo leen di dénk, di leen jàngal diine, bu leen jàngal sa bopp, bu leen jàngal sa baay, bu leen jàngal sa maam, jàngal leen li Yàlla wax, jàngal leen li yonent bi wax, yéen ñépp ngeen ànd ci di jëfe ngir yegg ci ngërëmal Yàlla. Ndax bu koo leen mën a jàngal muccul ci njuumte. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag, boo leen jàngalee li mu jàngale, loola mucc na ci njuumte. Kon foofa la mbir ma nekk. Kon moo tax nit ñi nañ leen jàngal diine, te lii mooy dénkante dëgg, mooy diine ji Yàlla wàccee ñu gëm ko di ko jëfe, nañ koy dénkante suñ biir, ñu ànd di ko jëfe. Kon nii la ñuy dénkantee dëgg. Waaye nag mbokki jullit yi, ñu melokaanu ñetteel wii mooy dénkante dëgg. Saa yoo ko defee, xamal ne dana am ay loraange yu tukkee ci nit ñi, ci ay wax, ci ay jëf yu tege ci sa kaw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax mucc ci woon. Moom mii yilimaani ñiy dénk nit ñi dëgg, lu ne tuumaal nañ ko ko, wax ne kii day wax lu amul, day sos, wax ne dof la, wax ne ab njabarkat la, lu ne teg nañ ko ci deram. Waaye loraange gu ne teg nañ ko ko physiquement ci aw yaramam. Jéem nañ ko fexeel nañ ko, jéem nañ koo rey, génnee nañ ko ab dëkkam, fu ne dëkkal nañ ko fa, tuumaal ko ne day wax seen yàlla yi, day saaga seen yàlla yi, da leen di wax naka su dul noonu, day dagg na bokk gi, taqale na ndey ak baay, taqale na baay ak doom, lu ne teg nañ ko ci ab deram. Lu tax? Ndax da doon dénk nit ñi dëgg. Nit ñi nag, yonent bi nag, yoon woowee mu jaar, képp ku fa jaar xamal ne la mu dañ jànkoonteel, da nga jànkoonteeg lenn ca loola. Ba léegi yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy di digal nit ñi lu baax, di leen tere lu bon, naan leen Yàlla nee na, yonent bi nee na. Saa yoo ko defee, faw nit ñi danañ la dëkkal foo dëkkul, lu ne danañ ko teg ci sa der, waaye buñ la mënee lor sax physiquement danañ ko def. Bu boobaa nag na nga meloo melokaanu ñeenteel wi. Moo tax mu teg ca ne wa tawaasaw bis sabr, na ngeen dénkante dëgg. Waaye bu ngeen dénkantee dëgg nag, xamal ne nit ñi danañ leen lor ci wax wala ci jëf. Bu boobaa na ngeen dénkante muñ, na ngeen muñ ci kàddu ya ñuy teg ci seenu der, na ngeen muñ ci loraanga gi ñuy teg ci seenu yaram, di leen ko lor wala ñu koy lor seen njaboot, wala ñu koy teg ci seen alal, wala ñu leen di lor ci seen diine. Bu boobaa na ngeen muñ. Kon ñeenti melokaan yi, ñaar yu njëkk yi mooy defar nit ki ci boppam. Ñaar yi ci des moom la nit ki nag di defare moroomam, mooy laaye ko biir ba dëgg gi muy jëfee xam ko, mu xamal ko ko, ñu ànd jëfe ko. Waaye bu loraange talee ci kawam ci dénkaane googu muy dénkaane dëgg, moo xam wax la, moo xam jëf la, Mu muñ ko te xam ne loolu mooy yoonu gaañu baax ña, te seen yilimaan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ñu borom bi tabaraka wa taala boole teg ca yoon wa, boole defal ñu tawfiq ñuy jëfe lu baax, di bàyyi safaan, di ko dénkante, te mu may ñu xolu muñ ci gépp loraange goo xam ne dana tukkee ci loolu. Wasalaamu aleykum.